Bismillahi bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bi, tey nu war a dalee ak yéen waajiani nuuru lisaanil arabi fi xidmati lil haasimi al arabi ilaya qaada naxwa wal aruda man qaada lil mansuura wal qarida. Sëñ Tuubaa ne na waajiani jublu na ma, jublu na ma nuuru lisaanil arabi, leer gi nekk ci làmmiñu xarab. Loo doon def bam jublu la, mu ni fii xidmati ci biir liggéey bi may liggéeyal lil aasimi yi ñeel kojug Banu Haasim ga al arabi kay kojug xarab. Nee na bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki bi di bindi ay xasiida di ko tagg di julli ci moom, donn ko ci saahir ak baatin yépp di ko liggéeyal liggéey boo xam ne amuma wàcc mukk, ndax man maay ki koy liggéeyal. Nee na ci la leerug làmmiñu xarab, làmmiñu xarab leer ga ca nekk, te mbir mu ne bu ca leer génnee dara nekkatut fa. Nit lu muy doon doon nit bu amul leer daanaka mook bàyyi ma yii sax ñoo koy tene. Noonu la amee ci xeeti làng yëpp, benn bu ci nekk dafa am leer gu ci nekk. Dégg nga, lépp loo gis bu ca leer génnee rek dara nekkatut fa, waaye bu fa leer nekkee rek dara nekk fa, waaye bu fa leer nekkul dara nekkatu fa. Làkku arab dafa am leer ku ca nekk, leer googee nag moom la wax na suñu borom da ko nocc jox ma ko. Dégg nga, bu dee lislaam dafa am leer, nee na leer gi suñu borom nocc na ko jox ma. Làngu arab dafa am leer, suñu borom nocc na ko jox ma ko. Loolu ba demee ci xasida ak jawartu yëpp, nusi ali nuuru lisaana wal kitaab, alquran dafa am leer, leer gi jox nañ ma ko. Kon mbir mu ne leer la rek, mu ngi mel ni yow mi taal sa làmp sa néeg rek, làmp buy tàkk mën ngaa gis lu ne, waaye bu fayee rek xam nga ne wax dëgg yàlla nag lëndëm moom kenn bëggul ko. Ñaareel nit ki moom bu nekkee ci lëndëm, bu courant coupé rek lu mel ni néeg day gaaw a yàkkamti du génn ci leer ga. Kon lëndëm baaxul. Noonu la jëf yi mel. Am na ñoo xam ne jëf yi ñuy def yëpp jëfi lëndëm la, bu ñu demee seen bàmmeel mu doon lëndëm, mu doon fitna bu leen fay fitna. Am na ñoo xam ne seen jëf yëpp jëfi leer la, bu ñu demee seen bàmmeel mu soppeeku lam buy tàkk, waaw, di leen fa keral ba kere ñuy dugg aljana, Yàlla nañ ci bokk. Kon liggéey bi liggéey yonte moo waral leerug làmmiñu arab ñëw ci man, nga xam ne maa yor leer ga. Yonente bi nga xam ne arab la, yonentu arab la, moo tax alquran jii ñu wàcc ci moom arab la, yowmal xiyaam arab rek la ñuy wax. Waaye ko jug Banu Haasim la, mooy giir gi nga xam ne ci la dëkk. Waaw, ndax nee na dañ ma tànnee ma bàyyi ko ci giir di ma tànn, dañu di ma tànn ba ma yegg ci giiru Banu Haasim, mooy giir gi nga xam ne moom fa la nekkoon. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam. Nga Màkka dafa bëri ay giir, léeg ñu ne giiru Abdu Manaaf, giiru Xusoy, Banu Xusoy, nangam nangam. Waaye yonent moom mi ngi ci bokk ci Banu Haasim. Xaada womat na ilee jëm ci man an naxwu xam-xamu naxwu grammaire, wala arooda ak xam-xamu arut bi lay jàngalee ni ñuy tërale wëy. Man yàlla mi nga xam ne xaada womat na liy jëmee ci man al mansoora wisar ya wal xarida ak wëy ya. Al xarida mooy nasmu rek. Xam nga daa waxoon ne bu dee leerug làmmiñu arab ba may liggéeyal yonent bi la ma jublu, kenn indiwut ko, moom moo ma jublul boppam. Nee na yàlla mi nga xamee ne moo ma xëcc may wëy ay xasida yoo xam ne ci dama koy nasmu, ay xasida yoo xam ne dama ko wisar, duma ko nasmu. Nee na moo ma xëccal naxwu jox ma ko, jox ma arut, moo ma xamal xam-xamu naxwu, xamal ma xam-xamu arut ba ñoom ñëpp dama cee njaccaar. Waaw, naxwu moo lay jàngal grammaire. Waaw, baat bi buñ ko maasut, masalan boo ko doon maas nan ngay def ba maas ko, baat yi ko jiitu lan mooy seen atte, dégg nga, yi ko njëkk lan mooy seen atte ak yi ci kanamam lan mooy seen atte. Yooyu xam-xamu naxwu moo la koy jàngal, xam-xamu grammaire. Moom nag ni mel ak yeneen xam-xam yi dafa mel ni ku togg ndawalam te defut ci rënd, wala ku togg lu ñu war a suukar te defut ci suukar, dégg nga. Lépp loo xam ne ñam la te ñuy war cee def dara te defoo ko ci, noonu la xam-xamu naxu mel ci yeneen xam-xam yi. Boo jàngee xam-xam yi yëpp te jàngoo naxu, maanaam day mel ni yow mi lekk-lekk boo xam ne dafa xat te dañ ko waroon a xorom wala ñu war ko suukar.
Loolu li muy junj rek mooy loo jàng te bàyyi naxu rek, soo waxee ñi dégg sa yàq. Waaye boo jàngee xam-xamu naxu rek, saa boo waxee kenn du ne déggal diw lam yàq. Kon xam-xamu grammaire lu am solo ak aroot mooy xam-xam bi nga xamee ni moom kenn nit Yàlla ku baax la ko suñu borom enkiwal. Dégg nga, ci jamono joo xamee ne raaroon na lool, mu ñaan Yàlla mu enkiwal ko xam-xam bii di aroot. Xalil Ibnu Ahmad al-Farahidi doonoon nit ku baax, nit ku rafet am taar lool. Dégg nga, Xalil Ibnu Ahmad al-Farahidi moom lañ ko doon wax. Kon ñaari xam-xam yooyu yëpp nee na Yàlla mi ma xëccal boppam may wisar ay xasiida, di woy ay xasiida di ko peese ci balaasu arab. Am xasiida yoo xam ne dama koy wisar, duma ko peese, déedéet, yoo xam ne kenn du ko peese, loolu mooy wisar. Lu mel ni lam def Muqaddamatul Xidma, Mafaatihul Bichri, mu def ko juróomi bunt, léeg-léeg mu indi wisar ay salaatu yoo xam ne wisar lay nekk. Dégg nga, bi nii nii fu ñu daane mën naa tolloo, waaye duñ ko peese ci balaasu arab. Woy nag mooy loo xam ne boo koy jàng day neex, da mel ni tunxu mu bere na nga naan alhamdulillahi wasalla abada ala lisi bii lana huda. Kon ilee xaada naxwal aruda man qaadilil mansoor wal xarida. Yàlla mi ma xëcc may wisar di woy moo dellu xëcc xam-xamu naxwu jox ma ko ak arood. Ndax kii wisar a woy ñaari xam-xam yi mënoo koo bàyyi gannaaw, fokk nga di ko jëfandikoo. Saalama nii ñëw na di jàmmoog man allasina gaaña nga xamee ne intaqadoo doon nañu diikat, doon nañ ma diingat xablu ci lu jiitu. Raafaqanii àndante nag man allasina gaaña nga xamee ne xablu ci lu jiitu intaqadoo amoon nañ pas-pas ci man te gëm ma te nagoo ànd ak man. Mu ne ñi ko doon diingat ci jamono yi nga xamee ne jamono ju metti la, ñi di ko diingat lu ne, ñi di ko wax di ko tuumaal, ñoom ñëpp mujj nañ réccu ñëw jàmmoog moom ànd ak moom. Waaye ñi nga xam ne moom jotuñ ko woon a diingat, amoon nañ pas-pas ànd ak moom, koy mel Coorno Ibrahima Fall, Coorno Ibrahima Faati ak Cheikh Ibrahima Fall, ñoom ñépp ñi nga xam ne mag ñi gëmoon nañ ko, dañoo yokk seen pas-pas ànd ak moom. Waaye ñi ko doon diingat nangul lan ko. Kon saalama nii musal na ma allazina gaa ñi nga xamee ne xablu ci lu jiitu intaqaloo doon nañ ma diingat. Raafaqa nii àndante nag man allazina gaa ñi nga xamee ne xablu ci lu jiitu intaqaloo amoon nañ pas-pas ba. Ñi amoon pas-pasu ànd ak man daal te Cheikh Ibrahima Fall jiitu ci wala bokk ci ñi ca gën a am pas-pas, ñoom ñëpp nangu nañu ànd ak man. Ñi amutoon pas-pas ñoom ñëpp nag léegi mujj na jàmmoog man. Yenn xaadu dana womatu luy jëm ci man maa loo xam ne laa yaraahu du ko gis mu ko xaalimu, kuñ naan xaalim la, mooy aji xam, boroom xam-xam. Walay sa yen walay sa tanhu diit di jublu xomur yi sama dund almasaalimi woy tooñkat yi. Ñu ne képp kuñ naan xaalim la, ku xam-xam-xamam te di ko jëfee, Yàlla womatal na ma loo xam ne yow doo ko gis mukk ba di ko xam. Ndax ñaare nit lu gisut mënu koo xam. Loo gis mu xam ko rek du ko gis bala ñu xamal ko ko. Déedéet, benn da koy dégg wala mu xam ko, wala mu dégg ko fexe ba gëstu ko xam ko. Nee na Yàlla jox na ma loo xamee ne xaalim buñ naan xaalim kooku mënu koo gis mukk ba di ko xam. Te mboolem tooñkat yi dootuñ jublu sama dund ndax mucc naa ci ñoom. Xaade wo matal na lii ñeel ma alxaqiiqata xaqiiqa al munawara bada buñ leeral. Man Yàlla mi nga xam ne saa nag ñoo nga leen a bii ci man as sariata yoon wa muy sariha al mutahara wada wuñ laabal, ndax yoonu leer nàññ la. Yàlla jox na ma xaqiiqatul munawara. Xaqiiqa ak sariya li leen xaajale, xaqiiqa boo ko doon misaal mooy la nekk ca lawhul mahfuus. Alquran ëpp na lii, maanaam dafa am luñ ci wàcc rek, waaye alquran ëpp na lii. Léegi la na nekk ca lawhul mahfuus, loolu mooy xaqiiqa. Waaw, mooy xaqiiqa mbi mbóoram biir ma. Liñ nekk fii nag ñi wàcc ko ci yonent bi mooy sariya, nga xam ne moo jàngale sariya ak sunna, loolu ñuy wax sariya. Waaw, mooy yoon yi, maanaam tërilinu sariya. Boo déggee ñu ne sariyatul mutahara mooy yoroo xam ne tërlin wi niñ ko tëralee dafa leer nañ. Xaqiiqa nag mooy la nekk ca biir, loolu moom wàccut ma ngi ca lawhul mahfuus, mooy nekk ca lawhul mahfuus. Te Yàlla mboolem loo gis ci alquran ñu ngi ko bind ca lawhul mahfuus, ñu ngi ko bind ca lawhul mahfuus.
Lii ñu wàcc nag mooy sariya, moom la suñ borom jox yonent bi. Su ma jaxal naaka ala sariatin min al amri fattabiha wala tattabi ahwa allazina laa yaxlamun. Suñ borom nee na ko jox nañ la sariya, topp ko, bul toppi bànneex ñi nga xam ne xamuñu. Te sariya lakum mina diini maa wasaa bihi nuuhan wala si awhaynaa wa maa wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Isa ana aqimu diin wala tatafarraqu fihi kabura ala mushrikina. Moom lañ joxoon la ko dalee ci yonent Yàlla noonu, mooy ki njëkk a jox sariya. Aadama suñu borom joxut ko woon sariya, noo la suñu borom njëkk a yoonal, yónni ko jox ko sariya ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne beneen yonent dootu ñëw ci gannaawam. Léegi nag sariya boobu moom la Sëriñ Tuubaa ñëw di ko yeesal. Moo nga tax moo dégg mu ne sunnatool xara wa inni Ahmadu, man mii ñëw di ko yeesal sunna su leer si mooy Ahmadu. Kon Yàlla jox na ma xaqiiqatul munawara, xamal ma lépp. Yàlla moom sariya bu yi nga xam ne suñu borom da ko laal, bu demee ba ñoom kenn mënu ko yàq, loolu ci man la doonee, ci man la ko Yàlla defee. Waxaytu wëttu naa xel man xam-xam yoo xam ne lam yëkkul nekkul mukk fii sadri ci dënn bi jaaxi man ci darajaay yonente ba nga xam ne jaahada jihaat na yawma badrin ca bisu Badar. Wëttu naa xeeti xam-xam yoo xam ne doo ko fekk ci benn dënn, xam-xam boobu nekk fa, sama dënn rek la nekk. Maa ngi ko làq ci darajaay yonente bi nga xam ne jihaat na ca Badar, xeex ba duma ay noonam. Laa yent yi du jublu ma ko minee ci man say un dara, dégg nga, li si waa rëbb yi, maanaam di jëm ci feneen fu bokk rek sama borom, dégg nga. Wa ahda iya sama noon uyusoo naagulees na leen sawaa an ci ñoom ñëpp ci yem, dégg nga. Ñoom ñëpp nag amul kenn koo xam ne suñu borom naagulul la ci man. Nee ne amul lenn lu bokk ci man du jublu ku dul Yàlla. Yàlla rek lay jublu, lu mu am itam Yàlla rek laa koy jox. Kon nag koo xam ne danga may tudd, dangaa wax na dangaa topp sama gannaaw, loo am jox ko Yàlla. Boo amee alal delloo ko ci Yàlla, boo amee njaboot delloo ko ci Yàlla, boo amee ay soxna delloo ko ci Yàlla. Sama lépp ci Yàlla laa ko delloo. Laa yenti yii diit di jublu mi nii ci man say un dara li si waa rëbb yi di jëm ci feneen fu bokkul ak sama borom. Ku ne bara anil xaaliqu min siwaahu, Yàlla muy aji bind ji moo ma seral ci lépp lu dul moom. Kon loo gisul sëriñ ba Yàlla nekkut ca, loo déggu ñu ne sëriñ baa ngi ko doon def wala mu bind ko, xamal na ne Yàlla loolu bëgg, dégg nga. Ax daay sama noon uyusoo ñoom ñëpp naaguloos na leen sawaa an ci yem. Waa jaxtu jublu naa rabbi sama borom allah moom mi nga xam ne mooy Yàlla bil askaari ci ay sikar, ay tudd Yàlla. Waqaada te womatal na lii jëme ci man alxaq dëgg gu wér, laa inkaari ci lu weddi. Nee na jëmale naa ci sama borom ay askaar jam osikuru askaar yoo xam ne yépp dama ko jëmee di ko tudd sama borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moo digle ci alxuraan ñi di ko tudd, su ko defee moom it mu di ñu tudd. Waaye nee na Yàlla womatal na ma dëgg gu wér, dëgg gu wér suñu borom womatal na ma ko ci lu ak weddi. Yàlla dëgg la ma womatal jox ma ko. Ma toll ci dëgg rek lay sax. Li may wax dëgg la, li may jëf dëgg la, li may digle dëgg la, lépp lu ngeen gis ma nekk ca di ko def itam dëgg la. Lu ngeen gisul ma nekk ci doonu dëgg, lu ngeen gis waxuma ko doonu dëgg, ndax lu mat wax yëpp Sëriñ Tuubaa wax na ko. Xaada womat na ilee jëmee na allahu Yàlla. Ci asxaar yi ci sama biit wëy jam xo seexru maa loo xamee ne sax saxa moo dàq alfu Jaara kàccoore bil isxaar yi ci nooyal leen ñoom ñëpp ñu nooyu nepp ba kenn bañatul ma ci. Yàlla womatal na ma ci sama biir taalif yi, xasida yi may taalif, Yàlla womatal na ma ci loo xam ne fu jaar yi tubaab bi kàccoor yëpp moo leen dàq, ànd kook nooyal leen bañ mokk ruk bañ nangul ma. Luñ ma doon bañ bañ seen xole ñooro woon doj, waaye ci sama xasida yi ci la ma Yàlla tàggatale seen xole bañ nooy. Sabba joñ na li xayri jiati mu daw jëm ci furut sama wàll. Miisaan yi sama miisaan yi lan la joñ mu ne xeddaay sama noon. Xaasiman mbir moom muy aji musula minal miisaani ci peese samay jëf. Yàlla gis nga miisaan bu njëkk bi mooy wëyam yi nu ñuy daanee, moom la ñuy peese ci balance moom lañuy wax miisaan. Boo déggee wëy mooy loo xam ne dañ koy peese ci balance mu ngi mel ni yow mi téye, yow mi nga xamee ne dangay peese sa gerte ci bëskel bi ngir bëgg a xam poids bi ñaata la. Ñoom itam seen wëy noonu la, dañuy bëgg a xam poids bi lan lay peese. Bu ne ñoom seeni wëy Ñoo xam bëy bu ci nekk lan la tolloo ci turu Yàlla yi, lan la tolloo ci ab lim. Ñi taalif dañ koy xam, Yàlla may na leen xam-xam boobu. Naka noonu buñ demee itam ba xasida gi jeex, danañ xam ni xasida gi xaraf yi moo tolloog nàngam, masque yi ñoo tolloog nàngam, nàngam moo tolloog nàngam, bëyit ñoo tolloog nàngam. Te yow nag mën nga ko bañ a xam, waaye nag boo gëstoo gëstu bu xóot mën nga ko xam yow. Luñ côté la rek, xam-xam la rek. Mag ñi dañoo baax, léeg-léeg ñu côté loo xam ne dañ la koy waxal, léeg-léeg yow yaa am sa pasteefu bopp di ko xool ba xamal ko sa bopp. Waaye xasida bu Sëñ Tuubaa bind, boo xoolee xaraf ya am na lu mu jàpp mbir Yàlla yi, boo xoolee bëy di am na lu mu jàpp ci mbir Yàlla yi. Dégg moo tax amul xasida goo xam ne dafa am yigée rek taali ko te fekk jàppul dara. Xasida goo gis am na tur Yàlla wu jàpp, wala bu jàpp tur Yàlla am na lu mu jàpp. Dégg sabba joñ na ay sama noon la xëyri jiyaate mu jëm ci fudu suma wàll. Isaan yi sama wuy sama pees yi koy pees ci balaa roog mu yem roog ci man mbir moom muy aji musalu minal misaani ci ñuy pees samay jëf. Sama wëyee tax kenn du peese samay jëf ngir yiwu bëri, sama wëyee tax sama noon yëpp daw. Kon xasida yi lu am solo la. Kitaabati sama mbind sarafati wëlbati na alxisaaba ñiy kalkin sama jëf. Siwaaya ndaw jëm ci ku dul man. Laa araa duma gis mukk xisaaba, maanaam koo xam ne ay kalkin du malaaka Yàlla, kenn ku Yàlla sàkk koo xam ne man daf may régler, man kenn dootuma régler. Bind ci boppam yi may bind kalkin gi Yàlla waroon a kalkin sama jëf, te jàmm bu ne du jaas, Yàlla dana kalkin sa jëf. Moo xam ñi kalkin ko duñ ci gis lu ñaaw, moo xam ñi kalkin ko gis ci lenn lu ñaaw la ci ëpp rafet ci mën a am. Nee na suma bind tax lépp lu ñuy régler nit ki moom, loolu moom sori na ma, wëlis na ma. Te adduna kalkin nañ ma, yowmal xiyam kenn du ma kalkin, du ma gis kenn ku may kalkinal, du malaaka du Yàlla. Bati samay xasida suma mbind sarafati wëlbati na alxisaaba ñi may réglé, ñiy kalkin samay jëf, ilaa siwaay mu jaw jëm ci ku dul man. Laa araa diit may gis ba faw xisaaba ko xam ne daf may réglé yowmal xiyam kenn du ma réglé, adduna kenn du ma réglé. Radda delloo na xisaab yi sama xisaab, wax naa in ak sama coono wal maral ak tawat, ilaa siwaay mu daw jëm ci kurun man. Man Yàlla mi nga xamee ne xamaa ni aaral na ma boppam bil xaral ànd ko li nga xam ne mooy sama xememtéef. Dégg nga lu ko Yàlla defal ba tey. Danoncé na sama kalkin, kenn du ma kalkin. Yàlla dindi na ci man coono ëdduna ak àllaaxira. Ñi lay kalkin rek diir boobu coono la. Masalan tey boo amoon loo war a peese, xam nga dinga ci sonn, nga dem bëskil bu ne da nga dem, da nga abbu bëskil, coono bu ne da nga ko ci rek. Boo amoon gerte gu bari bëgg koo peese, da nga ci yendu, loolu coono la. Su nag ay yiwam lu bari bari yombal xiyam kenn du ko peese muy jaaxle, ndax bu ñu lay peesal ñaar ñaar lay say xel di daj. Yow li ngay peese dana daanu, foo la dana manqué, manqué gi mën na laa yóbbu safara, daanu balaas bi mën na laa yóbbu aljana. Mu mel ni yow mi peese ci bëske rek bëgg mu mat 7 tonnes, waaw matu 7 tonnes, 2 tonnes la, te yow yaa ngi ci doon séentu 7 tonnes, waaye moom 2 tonnes rek la. Boo ko doon la koo jaaxal. Léegi nag yow 7 tonnes boo ko doon séentu nag peese ko mu doon 8 tonnes, da danga nam dëgg-dëgg tonoo naa lii laa ci séentoon, xaw na sama njort. Kon radda hisaabi wa ana il wal maral. Waaye li ñuy wax tawat, tawatu xol, xemam dara ci Yàlla te doo ko am, te fekk tawatu xol moo nekk ci yow, loolu suñu borom danoo si na ko ci man. Mi danoo si loolu mooy ki ma xaaral boppam ba lépp lu may xemam rek man Sëñ Tuubaa jot naa ci ca sens, lépp lu may xemam rek Yàlla jox na ma ko. Wasaltu lillahi wa lil muxtaari maa xendahu yëddoomu fi istitaari. Wasaltu yeggali naa lillaahi ca Yàlla, wax naa ko muxtaari ak yonent bi, maa loo xamee ne xendahu nekk na fa moom, yëdduumu dana sax ba faw fistaari ci fës, ci lu fës ba fës lay tekki. Ni baatab xafaa ak sirru mel la mel moom it li lay jalgati tekki lu nëbb di tekki sëtiir loo ab baaraas boo jël doxal la ko sa diggante dara, noonu lay tekki itam safaan ba. Dafa am baati arab yoo xam ne niñ mën a tekki lii lañ mën a tekki contraire ba.
Jox naa Yàlla ak yonent bi, bu dee Yàlla jox naa ko jaamu yeeg tawxiid ya, jox naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay tagg yeeg julli ya. Xam ne maa ngi ci jëlee loo xam ne ma nga fa Yàlla, loo xam ne day sax di day sax ba faw di fës, ñëpp di ko xam, ñëpp di ci teg seen bët. Waaw, ñëpp di ne man may borom njëriñ moom. Tu jox naa lillaahi Yàlla walil Muxtaar ak yonent yi maa loo xam ne xendoo nekk na fa moom, fa Yàlla nekkul fii de. Yëddoo mu di sax ba faw fistitaari ci fës nag, ci biir fës day sax rek di fës. Li ma jox Yàlla loolu nag xasida yi la. Waaw, xasida yi bis bu ne day gën a fës rek, day gën a fës pour di xeeti ngëneel ak yiw ak tuyaaba. Wasaltu lillahi walil muxtaari maa indu yëddoomu fistitaari. Kon Yàlla nu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa, ndax li mu jël digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, waaye li mu liggéey digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul li nga loo xam ne bakkan am na ci wàllu, ëdduna am na ci wàllu, seytaane am.